Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaamu ala asrafil xalqillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabatihi wa man wala. Mbokki jullit yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen baal àq te di baal àq ñëpp, di leen ñaanal Yàlla jàmm ji sax daa iman, di ko sàkku si yéen, di jéggalu si gëj a def vidéo ndax xat-xataay jamono ak yitte doomu aadama yi rek. Waaye saa su ne ñu ngi teewlu, bëgg a partager xam-xam ak yéen. Mbokk mi, tey nag secret kaaraange leen indil ak ubbeekaay bu doon kaaraange goo xam ne képp ku ko sangoo, Yàlla dana la xaar ba aaraale say njaboot, insha Allahu taala. Bu doon secret bu yéeme lool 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 lool, waaye te naqaree bind. Gis nga mbokk mi, lii yëpp secret bi la. Secret bi tey ji nag dafa résumé alquran ji yëpp, maanaam kaamil bi, alquran bi yëpp, lu ko daggee sa Baxara ba minal jinnati wa nas. Mu doon secret bu am solo moo xam ne dangay commencé bind Fatiha, aaya bu njëkk ak aaya bu mujj. Saar boo jël rek, dangay jël aaya bu njëkk ak aaya bu mujj. Aaya bu njëkk bi juróom-ñaari yoon nga koy baamu, bind aaya bu mujj bi juróom-ñaari yoon ba kaamil bi jeex. Saar yépp danga gis ni kaamil bi am na 114 saar, maanaam 114 saar. Waaye aay bu njëkk booy jot rek, danga koy baamu juróom-ñaari yoon, teg ci aay bu mujj ba juróom-ñaari yoon. Maanaam boo jëlee Fatiha, nga jël aaya bi alhamdulillahi rabbil alamin, comme ni ngeen ko gisee, danga koy baam bu mu juróom-ñaari yoon. Nga jël aaya bu mujj bi xayril maxtubi alayhim wala daalin amin juróom-ñaari yoon. Nga jël alif laam miim, am lii aaya la, alif laam miim, alif laam miim juróom-ñaari yoon, dem si aaya bu mujj ba laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha, laha ma kasabat wa alayha maktasab, boobu tamit juróom-ñaari yoon. Nga ñëw si Imran, ñëw si Nisa, ñëw si Maayida, ñëw si Lanhaam, def ko noonu ba yegg si amul minal jinnati wa naasi. Gis ngeen ko, qul huwallahu ahad. Mu doon bind mu am solo waaye bëri lool. Bind mi ngeen gis ëpp na 50 fooy di dem. Waaye daal càngat la goo xam ne kaaraange la goo xam ne benn kaaraange ëpp ko doole ci àdduna, wallaahi laa sim. Mu doon kaaraange goo xam ne képp ku Yàlla dimbale ba nga am ko, jaratu ngay soxla leen. Waaw, ndax dund gi mos la rek, boo xasee mucc moom di nga mos. Luy jafe moom mooy nga am kaaraange, mais waxtu woo amee kaaraange ba Yàlla musal la bépp gàllankoor, moo xam liggéey, moo xam cat, moo xam leneen ak leneen, garabu seytaane, ndax yooyu rek ñooy tënk doomu aadama ba du mën a évoluer. Insha Allahu taala, lépp lu mu fekkoon si yow dina ko dindi, te Yàlla dana la xaar ba aaraale say doom yoo jur, insha Allahu taala. Mbokk mi nag, gannaaw bu nga liggéey lii ba noppi, dangay ut ndox taw. Ndox taw nag waxtu wi jafe na, waaye dina am ñoo xam ne ñu ngi koy garde ba léegi, wala tamit boo demee sa marché ba am na ñu koy jaay ba léegi, insha Allahu taala. Càngat gi nga koy def amul limite, def ci ndox mu bari bari, ndax bind mu bari la, di nga sangoo saa soo xëy, insha Allahu taala. Dangay gën a yokkute rek, te Yàlla dana la aar ba bépp gàllankoor ba doon yàqal, Yàlla dana la ko fànqal, insha Allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.